Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Seydina, arbitre bi soufflé na, ñu ngi noonu, jat na léegi moom Caatu Kayre topp na ko, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Caatu Kayre moo tent bopp bi, Jonna moo jiital tànku càmmoñ, xaw leen a woon ginnaaw tuuti. Seydina moom la àndal ci cadrage bi. Ñu ngi tey dimanche 26 juin atum 2022. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Caatu Kayre moom ngeen jàkkaarloo, mu jiital tànku ndeyjoor, Jonna woon leen ginnaaw, jiital tànku càmmoñ. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Caatu Kayre ak Jonna ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbër maa ngi tuuti waay. Ndeysaan, dara amagul. Jonna ak Caatu Kayre bu ñu jàppantee mu jeex de. Méb na léegi waaye demul. Seydina moom la àndal ci cadrage bi. Mbokki téléspectateurs yi, bay xel ITV, rawatina émission bu mag boobu daara sénégalaise. Ah, Caatu Kayre ba defoo quatre appuis. Waaw, daan na ko. Jonna daan na ko. Caatu Kayre def na quatre appuis. Waaw, Caatu Kayre, Jonna daf ko yër génn. Caatu Kayre.
Sant Yàlla.
Siteu, maa lay ziar.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Waaye sant Yàlla rek.
Kenn du la waaj teewaay, laaj teewaay bi, ndax sa doomu ndey mooy bëre, muy Coly Faye.
Waaw, Coly mooy bëre, sama doomu ndey la, sama xarit la. Waaw, moom mooy tarkindaa bu ñuul bi. Waaw.
Mais naka ngeen ko indee pour mu daje ak adversaire bi muy Ada Fass?
Fulla, fayda. Waaw, li des moom la, xam-xamam. Te dañ koy doylu, gëm ko. Nee na nit booy ànd ak moom da nga koy wóolu, doyloo ko. Waaw, ñun instant dañ wóolu nañ ko, ndax liggéey na, dem na lépp, amuñu lu ñu xalaat.
Pare ngeen ak moom ci contact yeeg lépp, def ngeen ko ak moom ba pare.
Waaw, yàgg na.
Bu daal moteur rek moo ci des.
Mu confirmer rek.
Mais à part loolu, Siteu, fu mu jëm sa diggante ak Papa Sow? Jàkkaarloo bi bii passé gis nañu la ñëwoo, bien vrai que am na loo xamante ne xewoon na.
Waaw, sama combat man ak Papa Sow taxawaat na le 6 novembre. Waaw, nañ xaar rendez-vous jour boobu rek.
Ngeen waroon na jàkkaarloo seen première face à face muy dimanche bii passé.
Non, man dimanche yi passé na ma demoon màggal Daaru Salaam. Waaw, man waa Daaru Salaam laa, sama sëriñ moo doon màggal. Waaw, foofu laa.
Yaa ngi koy pare ak tarkindaay yëpp.
Waaw, ñoo ngi koy préparé, di préparé combat bi, di wax ne képp kuy supporter Siteu, maa ngi lay wax ne na nga préparé le 6 novembre. Waaw, maa ngi lay wax na nga waajal bis boobu, parce que bis bu mag la. Waaw, di wax sama mbokku séeréer nu wana leew séeréer mi xoyam ñal na o gar siktam damtam e simna ka tuna ñoƴor bo fayako mi simna den a paax. Waaw.
Maa ngi ak père Bourkhane Wade, ménagère Coly Faye. Salaamaaleykum père.
Maa ngi lay fay, Modou Diouf.
Père, naka mu ci loo nekk?